Salaamaaleykum Sénégal, 21 avril l'an 2026, affaire Sweet Beauté, Ndeye Khady Mampaté, coow li jóg na. Sweet Beauté ñëwaat na, ñu dégg ci ay tur, ay coow, plus de 60 millions jox nañ ko ndaw si kii di Ndeye Khady. Jamono ji ñu ne Ndeye Khady daw na génn, mu ngi Maroc, war naa dem fi nga xamante ne Espagne. Coow li na kur ba mu am ay enregistrement yu ci génn am lu ci suñu xalaat, suñu yoon, suñu point de vue. Ñun ñi nga xamante ne bokkoon nañ ci ñu doon défendre projet bi, défendre ki nga xamante ne Ousmane Sonko, ba léegi ñu ngi ci kawam, ñu wax ci suñu xalaat, suñu point par rapport ak coow li am. D'abord li may njëkk a wax, d'abord ñëpp laa koy wax nag, man nag samay kàddu du neex, samay wax du neex, parce que nit booy ànd ak moom danga koy wax dëgg, te dëgg jooju moo tax ñu ànd ak Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, moo tax ñu gunge projet bi, ànd ak projet bi. D'abord Ndeye Khady nekkutoon Adji Sarr. Ousmane Sonko, dossier bi c'était Sonko ak Adji Sarr, point. Yoon setal Sonko, ñu condamné ko ci li nga xamante ne ñëpp gis nañ nu mu fa demee, parce que Sonko amul lenn loo xamante ne ñu ko doon toppee à la fin ak Adji Sarr. Dossier Mame Mbaye Niang moo taxoon Macky Sall dem indi dossier Mame Mbaye Niang teg ko ci la jaar pour éliminer ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko. Mais Ousmane Sonko, dossier Adji Sarr éliminé wu ko pour élection, mooy premier élément bi ma leen di wax d'abord. Kon dossier Sweet Beauté éliminé wul Sonko, même su nekkoon Sonko dafa takkoon Adji Sarr wala takkoon Ndeye Khady, amul dara li nga xamante ne éliminé na ci Ousmane Sonko. Macky Sall Mame Mbaye Niang la indi. Mame Mbaye Niang ci li nga xamante ne aussi diffamation, fa la yoon jaare ñu éliminer ki nga xamante ne Sonko ci L29 L30. Premier élément bi ma leen di wax. Ñaareel élément bi mooy luyu ndeyu ay nit yu jege Sonko wala ay jël une valeur de 60 millions di ko jox benn xale bu jigéen boo xamante ne dafa tijji benn salon de massage, di si càggatuloo ay xale yu jigéen, di ci def li nga xamante ne ay prostitution déguisée, lépp li nga xamante ne salon bi teguwul ci yoon. Benn xale bu jigéen tijji salon bi, ay nit dem di jël ay millions di ko jox xale bu jigéen boobu, ay 5 millions Ndeye Khady, 10 millions Ndeye Khady, 15 millions Ndeye Khady, 60 millions ngeen koy jox Ndeye Khady. Luy ndeyu loolu laay laaj d'abord. Ba pare ngeen taxaw dañu victimiser wu. Ndeye Khady bu ko neexoon mu laaj leen 200 millions, parce que nit bu nekkee ne yéen àndu leen ak seen xel, seen xalaat, bu neexee Ndeye Khady mu laaj leen 200 millions. Sur quelle base ngeen war a jël alal jooju, xaalis jooju di ko jox? Ban yërmande? Yërmande la? Jigéen bu tijji salon de massage, kooku jigéen ju baax nga. Muy Ndeye Khady, muy Fatou Ndiaye, muy Koumba Ndiaye, muy Sukay 35, jigéen ju baax dëggantaan doo tijji salon de massage boo xamante ne lépp luy wàllu xeetu massage am na ci biir salon bi, ñu ne jigéen bii bu baax la. Dañuy waxante dëgg, réew mi réewu Serigne Touba, Baye Niass, El Hadji Malick Sy, Limamou Laye. Amul kenn ci yéen tey kuy toog fii nga yéene sa doom nekk massage, tijji salon de massage. Amul yéen ñëpp nag, amul benn ministre, benn DG, benn kilifa diine, benn autorité bu yéenee doomam tijji salon de massage ñu ne kii ku baax la. Nañu waxante dëgg, massage dara baaxul, quel que soit alpha. Ku baax du tëjji ay salon de massage. Càggatu boo ci ëpp ak càggatu déguisé, loolu mooy dëgg. Koo xamante ne salon de massage la tijji woon, bu coow li ne kar, gars yi tijji enquête, ñu ne ko salon bi nga tijji Sweet Beauté amul ay papier. Ndeye Khady lii la amoon dossier ak gouvernement Macky Sall bi. Problème Ndeye Khady gouvernement Macky Sall, parce que salon bi amutoon ay papier. État Sénégal ne ko amoo droit tijji ay salon te amoo ay papier. Muy benn fi ko tegee benn jàngoo ci wàllu li nga xamante ne moo tax nga war a tijji salon de massage. Ñaareel bi, xale jigéen ñi nga recruter ci biir salon amuñ expérience. Kon yow da nga leen di jaay. Lii la ko yoon waxoon, lii la ko yoon toppee woon. Kon léegi yéen ñi ànd ak Sonko, luy ndayu ngeen jël ay millions di ko jox? Pourquoi? Sur quelle base ngeen di jëlee ay millions di ko jox? Moom moo tijji salon, am na problème ak yoon, dem na ba ci biir salon bi, yoon nee na y a eu un problème ci biir salon. Mais yéen ñi ànd ak Sonko, lu ci seen yoon bi ngeen di jël ay millions di ko jox xale bu jigéen bi? Mais xam ngeen ku tijji salon nekkul ku baax. Est-ce que yéen gis ngeen benn soxna, benn jigéen goo xamante ne conscient na jëkkëram bëgg nga tijji ay salon de massage, di massé ay góor, di massé ku ne, di am lu ne? Mais parce que moo yey, parce que xam na ne ay naguro ngeen, xam na ne xamu leen lu xew, xam na ne ay ngaaka beleen ngeen. Moo tax xale bu jigéen bi dafa continuer di leen macro. Elle était là pour di leen macro, di lekk seen xaalis, di leen tiital, di leen manipuler, parce que xam na ne seen bopp yi ndox amu ci. Kon yéen ñi jël ay millions, ay ñaata yoon laa fi taxaw ne leen ndaw sama gëwma ko man. Est-ce que man sama dërëm Ndeye Khady mënu ko lekk, Fatou Ndiaye mënu ko lekk? Junniy junniy Ndeye Khady ñu ngi ci projet bi. Bëri na ay xale jigéen ñu nekk ci projet bi di lambar lambar ci ay bureau DG, ay bureau ministre, ay bureau député, ngabbu seen téléphone portable. Ay xale jigéen ñu fees dell ci projet bi, kenn ci liggéeyul te da ngeen leen di may xaalis matin, midi, soir. Bëri na ay xale yu góor yoo xamante ne ay xale yu góor yu mel ni Ndeye Khady ñu ngi fees dell ci projet bi. Ay góoru Ndeye Khady ñoo fi nekk di wata bag, di wër ci ay bureau DG, ay ministre, ay nangam. Yéen ministres yi, yéen DG yi ak yenn DG ministres yi ñoo leen di jàppale.
Fu ñuy dem di ngàbb seen téléphone portable. Chaque jour ngeen gis ñu ànd ak ay DG, ay nangam, te duñu dara ci projet bi. Ngeen di jël xaalis di leen may au lieu que ngeen wax leen dem leen liggéey. Xale yu góor yooyu nekk Ndeye Khady ñu lambar lambar ci ay bureau DG, au lieu que ngeen wax leen dem leen liggéey, waxu leen leen, dañoo ŋàbb seen téléphone. Ñenn ñi yeneen leen di jàppale ñu fay ay appartement, seen appartement yi. Ñenn ñi yeneen leen di jàppale ñu fay seen locaux yi. Yeneen xale yu jigéen yi nga xamante ne aussi ñu ngi ci biir projet bi, mel ni ay Ndeye Khady, fees bi dell, fees bi dell, kenn liggéeyu ci. Fu ministre jóg nga gis leen, fu DG jóg nga gis leen, fu directeur jóg nga gis leen, ñuy ngàbb seen téléphone. Lan la ñuy liggéey? Zéro. Koo ci gis ñoom am na appartement, yor na appartement, ñu ngi fees dell. Ngeen leen di may xaalis au lieu que ngeen liggéey pour développement Sénégal. Ousmane Sonko nag, gàcce ngaa la ma jërëjëf. Ousmane Sonko, gàcce ngaa la ma jërëjëf. Ndeye Khady yoru tarfa ay na ci wàllu Ousmane Sonko. Kon lii yëpp nag yàgg naa leen ko wax, yàgg naa di alerte, di wax lu mel nii. Ku nekk na dem liggéey, ku nekk na dem liggéey, ngeen bàyyi bureau DG, ministre yi. Yéen ñi leen di may xaalis, ngeen arrêté loolu. Yéen ñi jël alal xaalis di ko xëpp gaay, ngeen arrêté loolu. Comme que Ndeye Khady xam na ne mbir mi yàqu, yéen si seen jëmm bopp comprendre leen lu xew, mais elle va vous manipuler, elle va vous utiliser. Ndeye Khady bu amoon ay preuve ci Macky Sall la dem, bu amoon ay preuve ci Sonko, Macky Sall la koy jox, Macky Sall jox ko ay milliards wala mu jox ko ñoom Mame Mbaye Niang. Jamono jooju Ndeye Khady bu amoon dara ci Sonko du ñëw ci yéen waa Pastef, parce que amu leen dërëm, yoru leen woon xaalis. Bu amoon ay éléments yoo xamante ne mënoon naa dugal Sonko, ci Macky Sall la jëm, foofu lay jëm, jox ko gaay, gaay jox ko ay millions, mais parce que amutoon dara ci Ousmane Sonko. Mais Ndeye Khady toogutoon pour protéger Sonko. Sonko moo setal boppam, Sonko Yàlla moo ko setal. Ndeye Khady dafa demoon procès pour setal salon am, pour setal Sweet Beauté. Lii moo ko yóbboon procès bi, pour salon bii nga xamante ne yoon nee na ko waroo tëj salon, loolu moo ko yóbboon ci biir. Mais yéen waa Pastef, lu ci seen yoon ngeen di jël ay alal, ay xaalis di ko xëpp? Pour lan ngeen koy may xaalis? Pour lan ngeen nangu mu leen di chantage? Xanaa kon yéen wóolu leen Sonko. Man dama gëm ne sax su nekkee dem ngeen ba nangu yéen di sikki sàkka que gel bi am na lu mu xamal Sonko wala yor ba ngeen koy may xaalis, kon yéen amu leen confiance ci Ousmane Sonko. Man Commando Baye, ni ma gëmee Sonko, wóolu Sonko, am ci moom confiance, gëm naa ne ñii amul dara lu ñu yor Ousmane Sonko lu dul ci ay manipulation. Kan moo gën a ay Adji Sarr? Adji Sarr lan la yoroon Ousmane Sonko? Ñaata ngeen dégg Adji Sarr jox na diw audio, envoyé na diw audio, jox na nangam audio ba suba bi ginnaaw suba? Ñaata yoon la gars yi taxaw ne yor nañu ay vidéo, ay nangam? Bu ñu yoroon dara ci Ousmane Sonko, génne nañ ko bu yàgg. Yoruñ dara ci Ousmane Sonko rek, arrêté loolu. Encore plus ngeen bàyyi caaxaan yi. Lii mooy dëgg. Que ça soit muy Ndeye Khady, muy Fatou Ndiaye, muy Samba Ndiaye, muy Omar Ndiaye, bàyyi leen xale yu góor, xale yu jigéen yi ngeen di may xaalis, di leen financé, di leen fay, di leen jox. Ngeen ne ku yuuxu rek wuy sama ndey, sama biir métti na, ngeen jël ay millions jox. Ku yuuxu ne ah projet bi dinaa wax dara, wala dinaa tas projet bi, wala am na lu ma xam, ngeen jox ko xaalis, wala am na lu ma pour lan? Sur quelle base? Plus de 87 nit ñoo ñàkk ay bakkan, 87 personnes ñoo ñàkk seen bakkan ngir projet bi. Ñooñu seen parents yi gisuñ dara. Ñi ñàkk seen bakkan ci projet bi, seen waajur yi gisuñ dërëm. Xanaa ñooñu ñoo yellool million? Ñi doon xeex di défendre projet bi, xanaa ñooñu ñoo yelloo ay millions? Gars yi, vidéo bi partagé leen ko maximum. Waaye ñi ñàkk seen cër ci projet bi, je pense ñoom Alassane Sonko, xanaa ñooñu ñoo yelloo ay millions? Ñi nga xamante ne ñàkk nañ ci seen cër, seen lépp, ngeen seetaan ñooñu, ngeen di dem di jox ay xale yu pervers, ay xale yu jigéen yoo xamante ne dañoo tijji woon ay salon pour cagam, ngeen leen di financer, di leen doole, di leen may xaalis. Sur quelle base? Ba pare yéen ngeen ne bëgg ngeen Ousmane Sonko. Ku bëgg Ousmane Sonko dina teral benn xale bu jigéen boo xamante ne moo tëjji woon benn salon, nit ñi di fréquenté salon bi, salon bi am problème, ngeen ne woy yaayooy Ndeye Khady da ngeen ko war a yërëm, de doon défendre. Xanaa kon léegi da ngeen a bëgg a consommer ko Sonko moom moo tooñ. Man quand je n'arrive pas à comprendre sur quelle base. Yàgg naa di leen wax lii yëpp, man yàgg naa di leen wax. Kan ngeen mës a gis ku tijji salon de massage di muuru nekk ibaadu? Kañ la ibaadu di tijji salon? Kañ bi affaire bi ne kott na jot ci la dem jënd ay col commencé muuru? Ndeye Khady musul nekk muuru kat, parce que day dox seen maay. Affaire de mafia la, affaire de banditisme la. Kañ la salon ibaadu mën a tijji salon de massage? Mu nax leen di muuru, bu waxee daan leen patriote yi di xoyomaal di nangam, ngeen topp ko ci man ni mel ni am na lu mu xam ak nangam, ñuy leen di manipuler. Tey lobby bi moo ko utilisé. Ah, c'est le lobby qui a utilisé Ndeye Khady. Suba dina génn waxaat leen, ngeen gëm ko, toppaat leen. Lobby bi ñooy manipuler lépp, lobby bi ak complot. Live à partir de 23 heures, man ak yéen tout de suite ci kanam daa def beneen live TikTok lu bëree bëri 23 heures tey ci guddi. Jaa ngeen jëf, partagé leen vidéo.